Xam ni bu ma julee sax du ma fa yàgg. Xool leen tey ñoo ñëpp doon yuuxu fii li fi am nii, kenn du ci bind, duñ ci wax, ñoom ñëpp daw nañ. Gaynde doon nañ muus di mar. Loolu moo tax man bëgguma nit di ma tënk, parce que dama xam ni bu ma demee sax bañkat laay doon, danga may teel a dàq, parce que man amul kenn koo xam dinaa la ko maral. Li ñu def rafetut. Enquête de moralité lii xam nga lan lay wane? Yàlla day wane ni rek gars yi duñ sax def enquête de moralité. Gis nga loolu wax am na lu ci bëri te dañ koy wax nii rek, mais ñun ñi nekk au fin fond des choses xam nañ ne amul enquête de moralité. Gars yi defuñu ko. Nguur gi dañoo jël nañ seen ministre yëpp teg, seen ministre dem jël seen DAGE yi teg, dem jël seen secrétaire général yi teg. Ñu pare, ñu jeexal ministre yëpp, ñu ñëw dem lan lañ ci teg, ñu commencé jël directeur yi, tànn seen i directeur, seen i nit, seen i xarit, seen i kii, placé seen i directeur ba mu rafet, seen doomu ndey, seen wuccu peccor ko, seen tante, seen bàjjan, ñu ñëpp toog, ministre yëpp muy DG yi. Lan moo fi des fu nekk di PCA ña nga far PCA nag dañuy dóor seen nit yëpp, sol ba mu rafet, ñu taxaw. Bu ñu paree nag mu des ba mbalit ma ba ciy des nag moom mooy ñu commencé di jël ni te nekk ci palais yi, palais bi moom mooy booy yi nii lu leen di woowe chargé de mission. Bu ñu paree ci chargé de mission, après nag ñu dem jëli ambassadeur, xaw ma lan, chargé de nangam, itinérant, nangam nangam. C'est comme ça que le système marche. Seetlu leen noonu lañ nekk di doxee nii, dugal seen i nit place. Man nangu naa ñu, man maa njëkk xeex ni nañ jël seen i nit, nañ jël seen i nit, parce que gis nga fii nguur gi yëpp kenn amu ci expérience, du Sonko du Jomaay, kenn. Man boo bëggee dëgg nag dégglul de, dama ne kenn amu ci expérience. Dañuy nappaate di wax expérience. Sonko amul expérience ci li mu doon nii, musu ko doon giiru dundam, directeur musu ko doon. Kon Sonko mënu la wax expérience parce que amul expérience ci li muy def nii. Jomaay amul expérience ci li muy def nii, amuñu ci benn background, benn background bu gën a tuuti amuñu ko ci. Ku yore mine, ku ministre bu yore mine énergie amul benn background ci mine énergie, xamuñu ci dara dara dara. Tey boo indiwoon benn waa ji technicien boo xam bindal ko rapport ci énergie, bu ko joxee du ko lire. Kon ñoom ñëpp dañoo ñëw di jàng, kenn amu ci expérience, kenn amu ci background ci li ñu nekk. Ñoom ñëpp ñëw di jàng. Kon nañu def ba jàng, bu ñu ko defoon yéen tam jël leen, di ngeen di jàng comme ñeneen. Kon da ngay jël ci li nga yor, li nga yor gëmoon projet bi ci début ba, jàpp ci projet bi ci début ba, fonk projet bi ci début ba, te wanoo ko dara nag. Da nga ne ko projet rek mu gëm. Ndeysaan sénégalais yi kenn liirul woon projet bi fii, projet bi barki dem lay fii doog génn. Mais sénégalais boo gis mu ne projet bi, projet bi, boo ko ne luy projet bi sax mu ne sama yoon nag ci projet bi. Nga xam ne gars yi foi la ñuy demee, ngëm-ngëm, bëgg-bëgg, Pastef fu taxaw ànd ak waa ji, qu'il pleuve ou qu'il neige, ñu ngi ci ginnaaw Sonko, quoi qu'il en soit. Ñu jël nguur, ñu commencé nag toog, man xaw ma nguur day dofloo waate, xaw ma commencé nag di dem ci mbalitu APR bi di fa loqati. Mel ni Sonko dafa xaw ma daf xaw ma dañoo fàtte, xaw ma, je sais pas. Mais Sonko ñaata temps la fi toog di wax Ousmane Macky Sall naan ko nanguwul transhumance. Les vidéos sont là. Mais du wala du Sonko mii moo taxoon fii naan nanguma transhumance, bugguma transhumance, góoma transhumance, di ko sonnalee Macky Sall. Mais li gars yi di def nii, li gars yi di def nii, mais lan la? Lii lan la? Rupture la ñuy wax, rupture. Nga ñëw dem jëli mbalitu APR, mbalitu Benno Bokk Yaakaar, di juqi, di juqi, di génne, di wiccax, di wiccax, di wiccax, di ñu ko tegal. Bu ay Pastef yi ko gëm am Pastef ni yow, nga ne leen fa ñukk ne yàq bu naqari, sànni leen nele. Bu ñu ne ah, nga ne leen don de soi la. Non, don de soi yow dafa too don de soi. Ah, yéen ñëpp don de salaire ngeen yor, ay don de salaire, ñii 1 million 500, ñii 2 millions 500, am na ñuy fay ko 7 millions.
Ngeen toog teene seen après di gëmloo ñeneen ñi, di leen mandiloo ci ay don de soi, don de soi, don de soi. Gars yi nekk ñu dof. Lu ne nangul nañ leen ko, mais bu leen ñu def dof quoi, bu leen ñu def dof quoi, bu leen ñu jàppee dof, bu leen jàpp tamit yéen ñu ëpp xel, bu leen jàpp yéen ñu gën a yeewu. Boo leen koy def, ñu wan leen ni ëpp leen ñu xel, gën leen ñu yeewu, gënu leen ñu intelligent. Dañuy joxante cër. Fii ñëpp a fi xeex, fii ñëpp a fi jaayante. Au moment où bu lu ñu neexoon dem tànn lu gën a yomb, am fa xaalis, am fa lépp, dox suñu soxla. Au moment où tout le monde s'est sacrifié, tout le monde. Donc li gars yi Sénégal laajte moom mooy, mais pourtant démb, mais faluñu rek, faluñu kese ki nga xam ne moom mooy waaj, am na ñeneen ñu ñu fal. Xoolal, les alliés sont servis. Maître Ablaye Tine est un allié, mais kenn yeewul di ko xeex, gisuñu fu mu saaga ay Sonko, wax wax ju ñaaw ak yooyu. Samba Ndiaye allié la, moom mii mooy saaga suba ngoon guddee ba ñu génn. Ousseynou Faye allié la, mais pourtant sénégalais génnuñu di leen saaga. Samba Ndiaye nañ leen ci dange rocci ne ko kaay yow, li nga fi def nii mi ngi nii tegu, nan nga mun a ñu mu saax-saaxee dugal dugal génn ba bugg la ñëw def la nga doon PCA SNHLM. Sénégalais yëpp naqarlu ko, sénégalais yëpp naqarlu ko. Te du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Léegi nag, comme man nu ma ko waxee, live dama ko ubbi pour ñu bëgg a participer. Gars yi commencé nañ sax di woote. Je vous laisse le man accusé ma kenn, xaw ma kan la, xaw ma kan la vraiment. Xam naa daal Sonko xamul waa ji, loolu moom xam naa ko. Xam naa daal Jomaay xamul waa ji, parce que loolu moom man renseigné ñëw naa ci, renseigné wu naa ci vite fait. Ba ma ko gisee foofu laa njëkk a woote laajte, ñu ne ma Sonko xamul Samba Ndiaye, Jomaay xamul Samba Ndiaye. Kenn ci ñoom, maanaam ministre wala je sais pas, ñoo pistonné indi Samba Ndiaye. Gars yi signé. Amuñu temps nag nekk fa naan dañuy xooli background cagu gars yi, amul loolu, amul, amul. Donc man du ma accuser kenn, du ma accuser kenn ne kii la. Mais Samba Ndiaye, comme waa APR nag xamuñu démissionné de, ak ko ñoo waawle APR xamuñu démissionné. Il faut nga reyanteeg ñoom di dóor bañ a bàyyi mission mu jaral la bakkan, comme ni ngeen ko yàgg defee pour mu mun a bàyyi. Waa ji du bàyyi de. APR bi nii nii nii, kii du bàyyi, jaral na ko lu ne, jaral na ko bakkanam. Il faut sénégalais déterminé wu ñoom tamit taxaw ne ko dee di nga dee mbaa ñu dee, mais yow di nga dem mbaa ñu toog, wala nga toog mbaa ñu dem. Loolu kese di ko ci teg tambour battant. Man moom duma ko bàyyi moom, man moom duma ko bàyyi moom, au nom du peuple sénégalais, au nom du peuple sénégalais, man duma ko bàyyi. Et je vous le dis, duma ko bàyyi, dinaa ko ci teg tambour battant suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. On protège ce projet là boo xam ne dañuy rayante pour projet bi. Defuñu enquête, amul enquête de moralité, dara amu fa, dara enquête de moralité amu fa. Gars yi dañoo commencé léegi di dem jëli mbalitu APR yi di ko dugal, di ko wiccax, di ko dugal. Mbalitu APR lañ commencé di jëli, te ñoom ñu gëmloo.